Waaw, dégg nañu léegi li Cheikh Seydou Saïd dem ci jéggalante jëllalante. Al insaanu mahallun nuqsaan, nit du mës a mat, Yàlla rek a mat. Alkamaalu lillahi waxdahu la sharika la. Kon nañ ko xamee noonu. Te wa ida qila lakum tafassaxu fi lmajlisi wala fi lmajalisi fafsaxu yafsaxillahu lakum. Yàlla nee na ci Alquran, ku sa mbokk ni waay waay mbokka dooma may tuuti ma am fu ma teg sama tànk wéeru fa toog rek, muy ca jàkka ja, muy ca dëkk ba, muy feneen wala ca kër ya, nee na xajal ko, ndax soo ko xajalee rek Yàlla xajal la ca la mu yor ci donkaasi gi ga mu yor. Il faut ñu jéllalante, jéggalante, balonte ak di balante. Te itam nit ki, comme ni nga doon wax sànq, ki nga xam ni dafay dem bay am la ko Yàlla may, Yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko leeral, te ñu foog ne ay julli yu bare la, koor gu bari la gu sell, aj Màkka la, umra la, azaka la, leneen la. Ndekete boobu dafa seet ni xolom bi waru ci jàppal kenn dara lu xar ma Yàlla lu dul di jéggal ñëpp, donte la ñëwuñu ne ko baal ma àq. Xaar ba kori jot wala Tabaski nga ñëw ne ko baal ma àq, mu ni baal naa la. Sëñ Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum dafa doon wax naan suñu Yàlla mayul woon koor yi ak Tabaski fii Sénégal yi naan ma mbokk mi baal ma àq, nga ni ko baal naa la, mu ni la nga ni ko yow tam baal ma, mu dina baal naa la, yan Yàlla boole baal. Nee na kon nit ñëpp ca kanamu Yàlla, xaw ma ëllëg nu ñuy plaider seen dossier, ndax ku ñu nekk rek xëy na am na foo jaar ak sa morom, sa morom am na foo jaar ak yow. Waaye kon baalonte ak te fekkul sax Tabaski ñëw wala fekkul sax koor yi ñëw dafa war. Te nit ñi balaa ñuy ñëw di la baalu sax, baalal ñëpp, yaa xayti mu laa la, su ko defee Yàlla baal la. Man bis suñu wayjur, sama yaay dafa toog, fekkewuma ko xëy na, waaye dafa ni góor gi Cheikh Abdoul Aziz, dafa ne ko diw, dafa ne ko yow diw, mu ne ko labbayka si, mu ne ko baalal diw, mu ne ko man kay si kooku ba ca kanamu Yàlla rek, ndax li ma def, li ma wax. Mu ne ko ten koo baal, dama lay ñaan nga baal ko, ndax bëggoo ëllëg Yàlla baal la. Mu ne ko loolu ko ñëpp ko bëgg. Mu ne ko kon ko baal ko bopp. Mu ne ko man de dégagé naa sama responsabilité ci bi ma la waxee ni da nga ko war a baal. Yàlla nee na ku baal sa morom ma baal la, kon nag ku baal sa mbokk ma baal la, kon baal ko rek. Mu ne ko kon de maa ngi seddaloo Yàlla ci lii nga ma wax ne kon baal naa ko. Waaw, fal yaafu wal yasfaxu ala tuhibbuna an yaxfira Allahu lakum, ni ko Sëriñ Cheikh fàttalee. Waaw, inna Allaha gafurun rahim. Su ko defee Yàlla nee na nañu jéllalante di jéggalante. Xanaa dañu bëggul ñoom ñay jéllalante ak jéggalante, bëgguñu man ëllëg man mi ku sew ca na may instruire dossier nit la. Lu toll ne atome mën naa la ci jàpp ne la ci nuus. Kon nag soo bëggee ma baal la, dil baale, dil jéggale, di jëlale. Yal nañu Yàlla may boobu niveau ñu yegg ca. Waaw, te kat bokk loolu bokk na ci wàllu recommandation tariqa Cheikh. Mais tariqa Cheikh sax l'islam a ko jiitu. Te li fi Serigne Cheikh wax léegi, mais l'islam moo teg lépp kaw, moo féete lépp kaw, Alquran moo féete lépp kaw. Yàlla daal nee na bëgg na ñu àndandoo àndin bu rafet. Yal nañu Yàlla dimbale ci loolu. Loolu nag lii yëpp suñ koy wax, dañ ci ànd ak mbokk yi nga xam ni jot nañ fi tudd seen tur, jot nañ fi tudd sëñ Babacar Lo. Mi ngi ànd ak suñu mbokk mu baax mi Cheikh Alxaaji Khalifa Babacar Ñang, mi ngi ànd ak tabaarakallahu Alxaaji Paate Diop, ñu ngi ànd ak fa tabaarakallahu Xaaji Mor Ñang, Mouhamad Ñang. Ñoom ñëpp ñuy suñuy deret, ñuy seen deret. Ñu ngi ànd ak, waaw, bien sûr, docteur Pape Makhtar Kébé. Moom suñu rakk la, suñu sëriñ la, suñu soppe la, suñu xarit la, suñu lépp la. Mu nekkoon aminu Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Dabakh tilata 40 sana, lu mat 40 ans presque mat na ko. Ba mu jeexalee étude universitaire am, dafa ñëw, demul fenn, di ko jàppale, di ko liggéeyal, ànd ak moom, parce que góor gi dafa wax naan man outil la ñeel Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci diine ji, ñeel Cheikh na Tidiane ci tariqa bi. Ku ma soxla ñëwal jël liggéey ba mu sotti, nga delloo si ma ca place ba, su ma keneen soxlaa ñëw jël. Te Pape Makhtar, docteur Pape Makhtar, diggante boobu waroon ngeen gis benn recommandation muy poème bu rafet bu papam suñu bàyyi Cheikh Al Hadji Malick Kébé, boroom xam-xam bu mag ba, nitu Yàlla ba, bind di ko dénkee an comme ni mu war a accompagner, ni mu war a àndandoo ak bàyyam Cheikh Al Hadji Abdoul Aziz, maamam Cheikh Al Hadji Abdoul Aziz, naan ko soo bëggee ànd ak mag te jëriñu ca moom, maa ngi lay jox yow Pape Makhtar condition yi. Bindal ko ci benn poème bu rafet, comme ni nga gisee woon Baye Alxaaji Mouhamadul Mansour dénk rakkam ja 1949 50, dégg naan wala 51, naan ko Abdal Azizi airni al qalb.
Usika wasiyatan anka tashfi kulla ma fika fi dha zamani alladi amma alfasadu bihi wala tara ahadan fihi yusafika fa gudda tarfaka la tafxas axi abadan ila axiri. Loolu dama doon wax naan ni ko Baye Alaaji Mansour binde, nga xam ne Yàlla rek moo ko ci dimbali, maanaam inspiré ko ko mu bind ko. Doon na wax ñoom sëñ Abdoul Aziz Mbaye suñuy woyeti loolu ci gàmmu, nañ ko réciter comme ni ñuy réciter poème ci benn kanamu public bi, bañ ko sax woy pour nit ñi mën a dégg sens bi, sens bu élevé ci wàllu rhétorique, ci wàll ma muy balaaxa ak fasaxa ak an naqahatu fi lkalaam wal wuduxu fi lkalaam wal mashaacir wa sidqu mawaddati wal ixlaas wal mahabbati fi al irshadat wa tawjihat wa nasaih. Loolu la ko góor ga bindee jox ko ko, tabaarakallahu. Même li ngay dégg tey ñu naan Baye Alxaaj Mouhamadul Hadi Touré way na ko tabaarakta ya ahsanal xaaliqiina, ndénkaane la, xamuloo, ndénkaane la, du rek garaat bu ñu lay takkal, dañ la naan hey, yoon waa ngi nii, sax ci soo bëggee lu baax. Baye Alxaaj Abdul Aziz, loolu Baye Alxaaj Mansour def ci moom ci ay ndénkaane, suba su nekk fa mu daan ndékkee fa la ñu gisee góor gi Alxaaji Mbay, Alxaaji Malick Mbay, muy bàyyi Cheikh Abdoul Aziz Mbay, maam Fama, yal na leen Yàlla yërëm. Waaw, moom ma dem ak mbokkam mi dem, mbokkam yi dem yëpp, muy Adja Ndey Bousso Mbaye, Adja ci Jaal Mbaye ak Adja kii gaañu démb, Adja fa Xaar Mbay. Yal na leen Yàlla yërëm te yërëm mbooleem yëpp, mbooleem mbokk yëpp, comme ni ñu ñaanale mag ñi nekkoon fii ci ko na mu tuddati ci coordination bi. Suñ ko daan wax góor gi di ko ko taril wala Rawdu Samb di ko ko taril, da ngay gis mujj gi rangoon ji dafa naan nii ba dootul tala ndekki, dootul tala naan dara. Suba gu nekk dañ ko doon wax, dañ ko doon wax loolu, mu mel ne dañ ko koy jox comme viatique, maanaam nasiha bu ko naan ko yow Abdoul Aziz Dabakh, Cheikh Abdoul Aziz Dabakh, yoon waa ngi nii, lii la sa kilifa gi wax, sëñ Mansour, na nga ci jàpp. Nee nañu bi fi Hassan II ñëwee 1964, ubbi si jumaa ju tedd ji, nga xam ne jumaa ji rek wane na diggante Maroc ak Sénégal. Dégg nga, fii ñu toog nii di ko fi waxee, fii la amee woon. Fekk na ma tari alxuraan ci xale bu tuuti, ñëw ànd ak Lamine Ñang, sama doom baay Góor Saane Ñang, maam Góor Saane Ñang, ak sama doomu bàjjen Umu Kulsum. Maa ngi woon nekk xale bu ndaw, nekk ci otoom, ñu topp ci oto góor gi ñëw ba fii. Maa ngi woon ci tribune bi fii bi Hassan II toogee ci beneen tribune bi ak président Senghor ak Alhaji Abdoul Aziz, góor gi Seydou Nourou Tall, ñoom ci góor gi Thierno Mountaga, defe naa Baye Alhaji Ibrahima Niass radiyallahu anhu mi ngi fi woon, ak mbokk yëpp ak mag ñëpp ñu ngi fi woon. Nee nañu yoon woowu bi Hassan II nekkee palais de la République, Birahim Ba, yal na ko Yàlla yërëm, chef du protocole la woon à la présidence, toppoon ci Cheikh Lay, yéen ñëpp xamoon ngeen ko, bi nekkoon président chef de protocole yi. Nee na Hassan, le roi Hassan II dafa doon def su ndekkee ba pare, balaa muy tàmbali journée am ci wàllu lii nga xam ne mooy activité am en tant que souverain wala en tant que buur, war a gisan war ci wàllu politique ak ci wàllu ñu mu war a recevoir, ñu mu war a defal dara. Su ndekkee ba pare, am na ku ñu tudde woon l'historien, le grand historien du royaume chérifien, le Maroc. Day toog ñëw yor benn lu mel ne manifeste, naan ko: yow Hassan ibnu Muhammad al Alawi, Muhammad bi mooy Mohammed V, Hassan ji mooy Hassan II, ibnu diw, ibnu diw, ibnu diw, ba ci Moulay Ismail, ibnu diw, ibnu diw, ba ci al Hasan Daxil, ibnu diw, ibnu diw, ba ci Moulay Idris al Asghar, ibnu diw, ibnu diw, ba ci Moulay Idris al Akbar, ba ci al Hasanul Musanna ak Hasanu Sibti, sëtu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ne ko ñoo ñëpp say maam lañu, ñi ma la limal yëpp say maam lañu, waaye ak loo nekk nekk buur, xamal ni nit rek nga. Loo nekk nekk buur, xamal ni nit rek nga. Nit nag day juum. Ne ko won ko ni samaam sallallahu alayhi wasallam, léeg-léeg ñu dugg moom ci benn domaine, dafa naan Yàlla ne ko nag foofu nag waxal leen qul innama ana basharun mislukum, nit laa ne yéen, li ma wutaleeg yéen mooy révélation bi alxuraan di wàcce ci sama dënn ak sama ruux, sama xol, Yàlla di ko wàcce naan Jibril demal ci sama soppe ba ne ko lii ak lii, yuuxa ilayya, dañ may solo, annama ilahukum ilahun wahid, ne kenn ngeen am muy buur di Yàlla di boroom, moo di Allah subhanahu wa taala. Fa man kaana yarju liqaa rabbihi, ku yaakaar te bu mu wóor la ni da nga war a gëm sax ni da nga dajeeg sa borom, lenn mooy condition bay tax nga mën a mucc ci kanamam, mooy fal yaamal amalan saalihan, nay def jëf ju rafet, wala yushrik, bu mu bokkaale, bi ibadati rabbihi, ci jaamu boromam, ahadan kumu, du sa ndey, du sa baay, du sa sëriñ, du sa kenn, Yàlla dong kottu rek moo fi nekk. Yonent bi saai sallam la digal mu indi yooyu message.
Démb rek bi ñu toogee ak ministre bi ca salon d'honneur avant mu jël avion ci guddi, mi ngi naan li ñu mën a dimbali ñun en tant que jullit ci àdduna bi yëpp mooy ñu moytu égoïsme. Waaw, rëy ak wane sa bopp, defe ne yow rek yaa fi nekk. Nee na loolu day yàqal nit. Mu ni kon lii dimbale sa liimaan, Yàlla nee na moo di al amalu saalih. Waaw. Inna Qaruna kaana min qawmi Musa, nekkoon ak moom, nekk ca saabaam yu mag ya. Am na lu ko yàqal ba Yàlla ni fa xasafna bihi wa bidaarihi al arda wa ma kaana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillahi wa ma kaana min al muntasirin. Ndax Yàlla dafa ni fa baxaa, dafa mujje beew. Nit lu mu bokk bokk ak wali yu yi gën a mag, su demee ba dara gane ko loo xam ni neexul Yàlla rek, fa la la Yàlla yi rekkee te doo ko yëg. Loolu lu mel noonu doon nañ ko waxtaanee démb ak ministre bi. Te itam fa baxaa ak fa taxaa, yal nañ ci Yàlla musal. Fa baxaa ak fa taxaa, yal nañ ci Yàlla musal. Tuxyaanu baaxul, bax yu baaxul. Innama baxyukum ala anfusikum. Kon yal nañu Yàlla dimbale ci loolu. Te lii di daje yi, daje la ñuy fàttalikoo lépp loo xam ni dafa aju ci récit ak téere ak ndénkaane ak njàngale mi Yàlla bàyyiloo Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci kaw suuf, ñu koy fàttalente. Moo tax dama doon ñaan Seyd Cheikh Ahmed Tidiane Gaye, ne ko yow mii li nga fi jot a def ci conférence bi, nga xam ni da nga ci indi benn nubza rek, récit nga ci indi won ñu ko, mu nekk lu ama am solo. Loolu dañu waroon topp di déglu mbir mi de A à Z, min al alif ila al ya. Doon naa ko wax ci gàmmu Tiwaawoon, ci leçon yi nga xam ne ñoom Oustaz Pape Makhtar Kébé dafa doon jiite ñu koy def ak docteur Bachirou Ngom, ne ñi nga xam ne dañu ñëw di wax ci ay sujet ci jëm ci wàllu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ay ndénkaaneem, dañu naan waxtu wi ñu war a defee burdu dafa xat ak waxtu wi ñuy jeexale ba ñaanalante tàqali ko. Waaye képp ku tàmbali dafa naan day moom yàgg mu ne lii lañ leen jukkee loonu, yëf yi waruñu ko jukki, nañ ko wax mu jeex. Mais suñ fa jógee sax war na am benn comité wala commission boo xam ni ñooy ñëw audition bi ñu def ko, indi la caméra yi nga eggale sa ard bi nga doon def, exposé bi nga doon def, mu nekk lu complet de A à Z. Su ko defee ñu jël ko comme kii bi, coordination bi def ko ci turu coordination bi ak turu ñi ko def, ñu bokk boobu liggéey, def ko ci ay clé USB. Dégg nga, jéem a wax ñi nga xam ne suñu mbokk taalibe lañu, góor ñi ak jigéen ñi. Jigéen ñi nag kenn gënu leen sawar ci loolu ak am ci tabe. Clé USB bu nekk ñu seet luñ koy weccee, luñ koy weccee, moo xam 1000 francs la wala 2000 francs la, mu dugg ci keesu coordination bi. Ñoom ñi nga xam ni ñoo doon def yooyu conseil ak yooyu conférence, bind ko, nal seen xel ci kàttanu Yàlla, bind ko, dellu ci ay références te muy lu wér lu wóor, te nit ñi di ko war a jëriñoo toujours comme ni ñu jëriñoo Alquran ak sunna. Loolu ñu def ko ci clé USB, gars yi ñëw di ko jënd. Xaalis ba cay jóge na am comité de gestion bu wér boo xam na muy tëdde, ñi doon bind mbind mi am ci ay royalties, am ci loo xam ni dañ leen koy delloo. Li ci des nekk ci suuf, ci keesu coordination bi, droit d'auteur. Parce que yéen ñi nga xam ni yéen a ko wax, yéen a ko bind, yéen a ngi def ay recherche, seen ay bibliothèque, da ngeen war di am ay téere di gëstu. Su nit ñi passé temps ci naan attaaya ak xal-xal, yéen a ngay gëstu di seet di bind. Loolu dañ leen ci war a jox lu ko jar, ndax loolu ci ngeen di jëndewaat encore yeneen téere, te yéen a ngi njaboot di leen yar, yéen a ngi ay daara di fa jàngale, di yar nit ñi, di leen dundal, di leen jox ñuy lekk ak ñuy naan ak fu ñu tëdd ak lu ñu sol. Naam. Loolu kon duma gestionnaire, duma économiste, duma financier, waaye dama gis ni damay suivre le monde, di jàng li xew ci yenn groupe yi nga xam ni tey lu participer ci développement wu seen réew daf leen ñor, te diine ji dara gënu leen mën a jekkoo lu ñu war a mën a participer ci développement humain, comme ni ngeen koy waxee toujours, pour nit ñi di am lu ñu lekk ak lu ñu naan ak lu ñu fajoo.
Ku ci war a jàng wala sa doom di jàng, nga mën a am loo ko fayale. Parce que dama koy delloo ci benn suura, mooy li ilaafi qurayshin, bismillahi rahmaani rahim, li ilaafi qurayshin ilaafihim rihlata shitaa'i. Lu ci Yàlla teg, fal yaabudu. Ibaada bi lan la? Du mooy jaamu. Mu mel ne Yàlla dafa layal boppam ne su ma demee ba naan leen jaamu leen, fekk na bi ma leen koy laata wax, ma may leen la sécurité des personnes et des biens. Ataamahum min ju'in. Loolu bokk na ci sécurité des biens, bokk na ci sécurité des personnes. Ku amul loo lekk, amoo loo naan, amoo loo sol, amoo foo amee benn sécurité ci sa dund, nooy tale jaamu Yàlla? Sa xel du ne mukk rëtiix. Waaw, ndax foo toll yaa ngi tiit. Moo tax Yàlla indi ci l'islam woon ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam salaatul xawfi. Te salaatu boobu du la mës a wàcc, mais Yàlla na nga fekk nga am condition ak environnement bu tax nga mën a julli. Du dëgg? Kon nag affaire pécuniaire, xaalis ak yooyu suy dugg ci ay mbooloo, dañ ko war a considérer comme loo xam ni dañuy dajale, def solidarité, def collaboration, def coopération, di def lii anglais naan fundraising, di dajaloo ci ay quête pour seet lii nga xam ni moom mooy seen devoir yéen ci wàllu société bi, ci aider ñi ñuy dimbale pauvres yi ak ñi ñàkk ak ñi feebar ak ñi nga xam ni amuñu sax ñu jënde ordonnance, ñu seet nu ñu leen di dimbalee. Moo tax dañuy ñaan Yàlla di leen may kees yu fees dell. Autogestion dafa baax. On ne peut pas tout attendre de l'État. Il faut nit ñi ñoom ci seen bopp di préparer seen bopp. Gis naa tey suñu mbokku libanais yi fi nekk, noonu la ñuy def. Soo demee centre ba la ci rue nu mu tuddati, ah, rue Mohamed Cinq, non, ak ba ca kaw bu libanais yi nekk ci wetu kër sëñ Babacar Sy bi radiyallahu anhu, rue Thiers. Dañ ñoom seen dimbaleen, dañuy dimbalante. Waaw, dimbalante warul dem rek ba ñu naan tey la ñuy def conférence wala gàmmu ñuy soog a indi ay cotisation. Non, non, warul demee noonu. Ay événement warul, événementiel warul tax ñuy dimbalante. Dimbalante, c'est tous les jours. Su newoon bés bu nekk jëlal sa 100 francs dugal ko ci benn kii, na mu tuddati, boîte condamnée, bés bu nekk 100 francs wala 200 francs. Su ko defee lu la Yàlla jox ci weer wi nga ñëw dajee ko suñu kanam, loolu sarax lay nekk. Te su dajee ba dajaloo ba nekk lu bare, dugg seen kees, amul lu ngeen dul mën a jekku ci problème mu ñi nga xam ni dañuy ñëw fekk li leen yëkkati ñuy wër-wëroo di wër-wërloog nit ñi mooy jaaxle. Parce que am na ñoo xam ni seen kersa ak seen honorabilité ci seen bopp ak seen famille dana tax du ñu dem di tàllal loxo. Yàlla neen ñooñu sax nga war a sarax, ñi dul tàllal loxo mukk, na ngeen leen bàyyi xel. Loolu nag c'est le devoir de toutes les daïra. Daayira suñ doon def noonu dana nekk ndimbal lu rëy ci wàllu développement social ak développement humain. Yal na leen ci Yàlla dimbale te dimbale ñu ci. Lii nag du dara dul ay conseil. Te suñ doon toog tous les jours tam, yow mën nga am xalaat, Cheikh Ibrahim mën na am xalaat, Hajji bi mën na am xalaat, dégg nga, soxna Fatou Cissé njabootam mën nañu am xalaat, ñoom ñi nga xam ne ñoom lañ tudde bés yi ci at mi, ak ñeneen ñu dul yéen ci ñi nga xam ne ñoo bokk jotaay bi, ku nekk di indi sa xalaat. Toujours lii man dama koy faral di wax ca Tiwaawoon, naan bu ñu toog rek ba foog ni gàmmu ba gàmmu, ziar ba ziar moo war a tax ñuy war a am cohésion sociale def nii. Déedéet, dañu war di dimbalante toujours. Il faut ñu am structure yoo xam ne dafay nekk yu ferme, dafay nekk yu officiel, warul nekk yu officieuse. Waaw, mais ñun Sénégal événementiel rek la ñu xam. Su xewee daal ñëpp taxaw, su demee fàtte nañu déwénati. Te loolu baaxul, parce que loolu daf ñuy dimbali sax ci wàllu épargne. Te épargne Yàlla daf ko digal nit ñi. Waaw, wala tubazir tabziran innal mubazirina kanu ixwana shayatin wa kana shaytan li rabbihi kafuran. Ndax Yàlla tere nañu ñuy pasar pasare. Bazara yu baziru mooy pasar pasare. Da ngay dem ñaan kii dafay pasar pasare alal ji, mooy bazara yu baziru. Loolu Yàlla tere na ko. Waaw, nañuy def le nécessaire, le juste nécessaire, di dimbale ñi ñu war a dimbale, def itam ce qui est nécessaire pour que ëllëg ñu am ngërëmal Yàlla ci kanamu nit ñi. Waaw, yàlla ñu Yàlla dimbale ci loolu. Su ko defee loolu lañ doon wax, di ci di ndokkeel bu baax, di ñaanal Yàlla ñi nga xam ni dugal nañu seen loxo ci xew-xew bi. Tabarakallahu. Di nuyu bu baax suñu sëriñ, suñu doomu baay, papa Abdoul Aziz Wele bu sam papa Alpha Wele, di sëtu maam Cheikh Al Hadji Malick, di sëtu maam Alpha Mayoro Wele. Di nuyu bu baax Cheikh Boucar. Cheikh Boucar, ñu ngi lay gërëm di la sant ba ci kanamu Yàlla. Yal na Yàlla guddal sa fan, may la wér, suturaal la, teral la. Cheikh Ibrahim Mahmoud mi daan ñëw, yal na Yàlla yokk leeram ci képp.